Taala wa barakaatu. Mbokk yi, sant nañu bu baax, di ñaan suñu borom defal ndimbal, defal tawféex, di am mbégte lool ci jataay bi, ndax dafa am lu bari lu may fàttali, muy jëmmi daal di jëmmi sëriñ bi lu may fàttali rek, jëmmi Sëriñ Saliou. Waaw, ndax li doonoon ab liggéeyam mooy lii ngeen nekk, muy yëngutu ci yar ak jàngale, yëkkati xasida. Bi nga koy def léegi sama xel daa nekk lool ci jamono yooyu mu daan ñu daan jotaay ak moom, te lu njàng mi yàgg-yàgg rek mu daal di jàng, njàng mi dina neex lool waaye daa gàtt. Waaw, ndeysaan. Ñu ci am sant lool nag ci jotaay bii ak yëg gi ngeen am ci noonu ba agsi fii ci Touba Tawfekh gi. Mu mel ni da ngeen toll ci waajal bis boo xamante ni bisu sëriñ bi la, mooy bis bi jëkk ci weeru rajab, tam doon bis bi nga xamante ne sëriñ Saliou daf ko fonkoon lool, moo ko fonk lu woon sax nag, ndax moom léppam sëriñ bi la, sëriñ Touba la. Te dañuy wax ne sëriñ bi mi ngi sancoon dëkk bi muy Touba ci bis boobu jëkk ci weeru rajab. Xëy na foofu kon fi la tegoon fonkel gi mu ko fonkoon moom bis boobu. Kon buñ ci agsee ñu jël ko di ko ci fàttaliku moom, di ko ci ñaanal, di ci ñaanal réew mépp jàmm, rawatina jamono bi ñu toll ak yi ñu jub ni. Loolu duñ ci am lu dul ak cant ak mbégte ak di ñaan suñu borom defal tawfeex, defal leen ko. Jëmm jooju nag muy Sëriñ Saliou moom dafa doon ko neex a waxtaan, waaye nag ku naqare waxtaan de it nag, ndax dafa doon koo xamante ni mënees nañ daal am nañ ko mën a waxe, waaye daal ñëpp ko tax a jóg daal, ñëpp ci lañ. Ndax fi mu toll nii ni ko donge yi fonk di waxtaan, di ko waxtaane, muy taalibe boppam, murit gépp cër boobu la ci am. Waxuma la murit gi sax, waaye jëmmi dina jëpp yi da ci am cër boobu. Jataay bu sëñ bi defoon noonu foofee ca Touba Belel, jëwriñ yëpp nag la woon, ba ci jëwriñ daara yi sax boobu ci lañ bokkoon. Waxtaan ñun ba ci ba ñuy nodd mu taxaw, bi ñu noddee ba noppi mu daal di ne lii na ngeen ko boole ci liggéey bi, muy bu ñuy nodd luñ mën a def ñu taxaw ba ñu nodd ba noppi. Daal ci nettali ab xisa ni soxna Fët Tàkko la wax, maami Sëñ Murtala mas na wax ak sëriñ bi ba ñuy nodd, sëriñ bi ni ci Yàlla mu wéy di wax. Bi mu noppee sëriñ bi ko xanaa xamoo ñuy nodd ngay wax day mettil sukuraat. Mu ne ko mënuma ko woon a wax. Mu ne ko kon ma wax de, su ma la ko waxoon wax. Waaw, moo tax maa ngi wax ne sëriñ bi cofeel gi taalibe bi donga yi boppam yi am ci moom, murit yi am ko ci moom, jullit yëpp am ko ci moom. Am na sax ñu dul ay jullit am nañu ci moom ak cofeel. Loolu nag ab soññe lay doon ci ñun boo xamante ne ndax suñ borom ci boppam moo bindee sëriñ Saliou mu doon jëmm joo xam ne façon bi mu daan doxee mooy doxin wi gën ci doxin yi. Ndax nit ki boo ko yaree fexe ba mu bëgg dafa gën nga fexe ba mu di la ragal. Waaw, te moom yarinam ku ko xam rek da ngay am ci moom ak cofeel, ndax façon jikko bi mu daan doxee ak nit ñi. Ay jamono daan wax ni gone yi di leen yar ci Pastef te bañ leen yar ci ak noteel, ndax ak noteel li mën a yàq day bëri, ak noteel li mën a yàq day bëri. Nañ leen yar ci Pastef te bañ leen yar ci ak noteel, ndax ak noteel li mën a yàq day bëri. Loolu wax na ko ay yoon. Maa ngi fàttaliku ay jamono it mu yónnee, damaa xamul ba xam sëñ Madiagne mi ci la bokkoon, waaye bàcc tuuti daal fàttaliku naa ko ci moom, ci ñi ñëwoon di wax ne sëriñ bi nee na fan yi bi mu fi ñëwee, bi mu fi mujj ñëw, yow gone yi wëree xet gi doon génn ci ñoom daal, loolu jamono wees na foofu. Dañuy fexe ba ñuy sangu ba set, lu war ci ñoom ci wàllu saabu ak yére nañ ko wax, waaye bu ñu leen bàyyi ci ñuy tilim. Loolu sëñ bi loolu dafa am lu muy def ci jëmmu xale bi, ci jëmm bopp. Ndax nit ki it pour nga yar ko teg ko ci aw yoon day aaje moom ci jëm bopp mu yëg boppam ci li ngay def. Te sëriñ bala moo jàngal kenn bopp mbaa mu jàng mbaa mu la jàngal dara, sa jëm bopp la lay jëkk jàngal ba noppi, sa jëm bopp wax la yaay kan ba noppi, ba nga xam yaay kan. Ginnaaw boo xamee ba noppi nag léegi nag ngeen door a tàmbali dox rek. Ndax ni mu la xamal yaay kan mooy yow bi nga ñëw doon xale gan ci kër gi, maam bañ ne xale gan la ñuy joxe nii rek di daal dagg li mu doon def lépp, ñoo xamante ne kon nit ki jox na ko wala loo xamante ne moo ëpp doole ci moom lépp lu ñuy joxe ci àll àddina yi. Loolu rek ku am yéeg da nga ci yéegee ni kon ndeke jëmmi doomu aadama lu mu nur nur lu xeeb rek moo gën ay milliards, moo gën àddina ak li ci biiram. Jëmmi sëñ bi loolu lay jëkk jàngal nit ki, xamal ni la léegi yow yaa gën lii ma doon yëngatu lépp nii, ndax day arrêté liggéey bi bañ jébbale xale yi ba noppi mu doog a wéyalaat la mu nekkoon. Kon la mu nekkoon lépp lii ko gënal, lii moo ko gën rëy ci moom.
La ca des mooy bu ñu ne gone gan gaa ngi nii ba joxe ko ba noppi, bu duggee ci biir ñoom lay jëkk fàttaliku. Kon loolu jox nit ki walaram lay teg. Ginnaaw bu mu leen fàttaliku ba noppi ba war a fatu, bu ñu génnee, bu añ jotee xelam a ngi ci gone gan yi, bu reer jotee noonu, bu ñu demee ba tëdd des yi ñëw tëdd ak moom. Kon xamal na la sa jëm bopp ba nga xam yaay kan, mu noppi mu du la xamal boppam. Loolu moo waral ñaare boo xasee xam dootu ko mënti ñàkk. Day mel ni waxuma la sax ab dund yisaa doo ko soxla, waaye day mel ni noyyi ci nit day mujj noonu nga koy doxee ak moom, noonu ngay dundee moom. Waaye ni ngay soxlaa noyyi rek noonu ngay soxlaa sëñ bi léegi. Te la ko war lépp mooy ñi mu jëflante ak yow. Waaw, nit kon loolu am njàngale la moo xamante nit ku ne rek boo ñu jëflante ak moom da nga koy jëkk a jox boppam, xamal ko boppam, jox ko war maam ba noppi nag doo ko loo koy jàng doo ko jàng, day am ak dégg ci li ngay def sax léegi. Te yonent yëpp it foofu lañ nekkoon, ndax li ñuy jàngal nit ñi nii du seen intérêt bopp, du seen intérêt njaboot, waaye seen intérêt la ñoom ñi ñuy jàngal. Waaw, sëñ bi foofu la nekkoon. Waaw, ku ne xam na ni ñoom daan yar, nam daan doxee ak ñoom, ku ne ci ñoom rek dana ci yëg ni lii daal pour moom la, du pour sëñ bi, du pour njabootu sëñ bi, du pour kenn, pour jëm boppam. Waaw, loolu nag mooy li nga xamante ne moo taxoon suñu borom di yónni yonente yi. Ndax yonente yi dañ leen yónni ngir ñuy jariñ nit ñi, waaye yónni ñu ngeen jariñoo leen. Te taxawaay boobu la sëñ bi taxawoon nag. Waaw, loolu nag moom doy na sëkk. Moo tax moom comme noonu rek di ñaan suñu borom daal mu defal tawfeex yéen ñi nga xamante ni yéen la yaroon, ngeen nekk ci yoon wii di ci jaarit. Mooy li mu gën a bëgg mooy loolu. Yonent yëpp ci loolu lañ nekkoon. Nit ñu baax ñëpp it ku ne boo sañoon li nga doon taxawal boo fi jógee mbooloo di continuer di ko taxawal. Waaw, ndax yonent bi dafa wax ne nit ki bu faatoo léppam day taxaw ba mu des ñetti mbir. Ñetti mbir yi ba ci jëkk mooy xam-xam boo xamle ñu koy jëfe, wala nga sarax buy dox di continuer. Te loolu lépp bokk na ci ba ci tabax ay jàkka, bënn ay travaux, yooyu yëpp nii ci sarax buy dox, sarax jaare ci la bokk. La ca des mooy doom ju baax ju lay ñaanal. Ñett yii kon mboolem nit ñu baax ñi moom la ñuy xante woo ci bàyyi ko fi ëllëg, bàyyi ko fi ba seen ginnaaw, mooy jàngale xam-xam bu ñuy jëfe, te mooy yoon wi mu leen teg ngeen jaar ci dox. Ba ci des mooy li mu fi defal ci ay jàkka ak i forage, ay ndox. Bëkk démb damaa jaar ci Sëñ Cheikh Sëñ Saliou, di ma wax ne ma foo jël ndox, ma ne ko waa Buubarel di moon jox ndox, mu ne ma loolu de bu ñu xamoon ne dem ci kër gi la gën a fonk loolu, ndax léegi dañu fi jógee di sant ne sëñ bi moo leen tabaxal jàkk, moo leen indi ndox, Sëñ Saliou. Te loolu lim ci def kenn xamul nu mu toll. Waaw, liggéeyam dafa yaatu lool, te yaatu liggéey boobu nag am njàngale lay doon ci képp koo xam rek dangaa war a jàng ci moom lool. Jàng yaatal, yaatal ak sa diggante ñi nga amal leen njariñ loo xamante ni pour ñoom la waaye du pour yow. Yal na suñu borom defal tawfeex bu baax.
Xanaa li ma ci bëggoon a laaj rek mooy, jamono jii nag bu ñu seetee ñi ëpp ci nit ñi. Waaw. Ni ñuy def ba nit ñi topp leen. Waaw. Nde Alxuraan waxoon Firxawna ne fastaxafa xawmahu fa ataahu.
Waaw.
Day mel ni noonu sëñ bi daan def.
Waaw.
Yëgloo gone gi, njëkk koo jàngal boppam, wan ko valeur boppam.
Waaw.
Sofaanum noonu la nit ñi jëriñoo nit ñi. Day mel ni dañ lay wanoog ñàkk fayda ne la ñoo am fayda.
Ok.
Wala ñu jënd la alal ngir nga topp leen. Sëñ bi nag niñ def bañ topp ko te muy jëmbat ci xale bi loolu.
Waaw.
Loolu moom kiimaan dëgg la loolu daal.
Mooy dox yonent yi daan dox rek. Yonent yi dañu daan doxee mooy lañ lay jàngal, lañ lay jàngal bu ñu noppee yow yaa cee bàyyi sa bopp. Ndax da nga yëg ne lii pour yow la, du pour ñoom. Waaw, ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli yi mu jàngal ak woor ak natt asaka ak sikar, mu xamal la Yàlla. Boo xasee xam du Yàlla mooy li dàq lépp léegi. Sëñ bi foofu la nekkoon, la lay jàngal loo xamante ni daal boo ci noppee yow da nga xam ne lii du pour moom waaye pour yow la. Nit ki nag la muy def pour jëm boppam da ci sawar lool. Waaw, loolu la. Lii rek tax, jërë ngeen jëf.
Lan mooy responsabilité bu sëñ bi weesoo?
Waaw.
Nga xam ne moom la defar nag moom.
Waaw.
Ban taxawaay la war a am pour jàngale?
Taxawaay bi mooy jamono bu ne rek la mu doon jàng da nga ko war a teg ci sa kanam. Ak it fexe ba amub dégg nag ci la mu doon jàngal, ndax sëñ bi ay waxam ci ak yar bëriwutoon, waaye day jëf ñuy gis. Te yar li ci ëpp solo ci yar mooy la ngay def ñu di ko gis, du la ñuy wax. Sëñ bi discours bi mu daan joxe nii daanaka mën nañ ne ku taxaw ak moom ay fukki at sax benn discours bi la, mooy ni yar daal mooy fexe ba nit ki complété. Da koy misaal ci ni da ngay mel ne kuy tàng ataay rek. Kuy tàng ataay boo amee ataay kese amagoo ataay, boo amee ataay sukar amagoo ataay, boo amee ay xal yoo ko teg te amoo baraada bi boo amagoo ko. Yëpp ci la bokk. Muy wax ne yar daal nii ma leen ko jàngale ci biir daara ji, yar mooy lépp. Nit ki bu ñu noppee ci moom daa war a complété. Complété boobu nag li muy tekki mooy loolu, mooy nga fexe nag ba lañ defoon ci yow nga fexe ba def ko 1000 nit rek. 1000 nit yooyu kenn ku ne boo defee 1000 nit di daal di tasaaroo. Te yar boobu la sëñ bi doon yar, sëñ bi fi mu toll nii xeexoo te tubaab yi ci ay ngànnaay, waaye doon xeex ñoom ci système lañ bëgg ñoom, moom du ko def. Li mu bëgg yi jamono bu ne mi ngi ci. Seetlu damay wax ne Sëñ Tuubaa ñaari baat mën nañu ko jàng ci moom, muy ne Kenn du la mën a xupp ba nga arrière, kenn du la mën a neexal ba nga déranger. Waaw, duñ la xupp, duñ la xëpp daal. Ñaar yooyu mucc ci ñaar yooyu rek. Wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al-mawtu kama xad sabatu. Li nga gëm daal naax ci daal, bu la ci dee doon fekk sax da nga ci nekk rek. Foofu la mooy yoon Sëñ Tuubaa bi. Ñëpp it li ñuy ciy jariñ mooy loolu, mooy ñu fexe ba yoon wam nu teg ñu jëm caa jaar di ko wone ba àddina bépp ñu ci jariñu. Ndax yoon murit umpale ak xam lay doon, waaye ku ko xam rek daanaka ndax sa jëm bopp nga ci gis moo tax ku ko xam doo ko yemale dara, ndax sa jëm bopp rek ngay gis. Te nit ki njariñul boppam daa ko ñor lool. Wala yàlla na Yàlla defal ndimbal daal te defal leen ko, defal nu xel ak mucc barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf sëñ bismillah.
Coono yee tax de, waaye moom sa jëmm rek dañuy fàttali, dañuy soññi, waaye duñ ci doyal, ndax lenn ci ñun tam dañoo jàpp ni comme jóge nañ ci daara ji, am nañ ngërëm, la ñu yor doy nañu, wala ñuy jokkooti ci keneen wala toppati ci keneen. Ñu bëggoon rek loo ñu mën a ñaax, ñaanal ñu nag ngir ñu yeew Yàlla ci loolu.
Waaw, ngërëm de xam nga bu fekkoon dana doy kon doomi Sëñ Tuubaa bañ ganee àdduna dañuy toog dem tëddi noppalu ji, waaye ku ne ci ñoom rek da ngaa def effort boo xamante ne dañuy xam ne kii yëmul rek ci doomi Sëñ Tuubaa la, waaye dafa def liggéey boo xamante ne loolu dafa mën a jàllale lu bari bari ci àdduna. Waaw, léegi nag kon ñu itam foofu li ñu war a di xool muy daal ngërëmu Yàlla amutu yemukaay, ndax Yàlla moom yow yaay seet fa nga yem, waaye moom amutu yemukaay. Léegi lu amutu yemukaay nag ku koy wut waru ko yemale fenn. Waaw, moo tax ngërëm jamono bi na nga sax ci luñ gërëm rek, jamono bi da ci sax mooy daal fi nga ganee àdduna ba ngay dugg sa bàmmeel daal bu noppalu. Waaw, tey it sëñ Abdou Lahad waxoon na ko fi mu daan jógee, am na benn waxtaan ci côté boo xam ne dafa wax ne murit wàcc waru ko la wax, waru ko. Daal di wax ni ndax Sëriñ Tuubaa mi ñuy topp ci ginnaaw bi la mu wax mooy axdimuhu ilaa duxulil janna, damay liggéeyante bi may tàbbi aljanna. Kon nag ñu itam wàcc warun, dañ ko war a liggéey bi ma koy fekkee. Sëñ Saliou bi muy yeewi groupe bu mujj boobu 100 yooyu bi mu leen yeewi, la mu leen wax ci njëlbéen gi dafa wax ne murit du wàcc, waaye nag soppi aw liggéeyin, dañuy soppi aw liggéeyin, waaye wàcc moom amu ci ak murit amu ci. Loolu nag du ma di xam la xam ne amut wàcc, waaye da ngay soppi nooy doxee, soppi liggéeyin wa rek. Ñoo xam nag léegi kon abadan la, waaye dañu war a soppi liggéey, waaye wàcc wàcc amut, noppalu amut. Waaw kay, jërë ngeen jëf.